Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Di nuyu administration mairie bi, moo jiitale Birima, jiital naa ñoom Kama ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk yëpp. Di nuyu aussi IEF, ndax suñu nuyu IEF mel na ni nuyu nañ coordonnateur bi nga xam ni moom moo fi nekkal petite enfance. Naa ci revenir léegi, di ko nuyu ci discours am bi nga xam ni bu rafet la, moom ak petite enfance ñu àndandoo ko ñoom ñëpp, gis prestation sañu doom yi, yàlla na yàlla def mag. Di nuyu tamit vraiment le docteur Ndiaye, muy docteur bu discret, bu baax, bu yaru, déplacé ñëw, kooku nag dañ koy jox wàccuwaayam ak ñeneen ñëpp. Di nuyu tamit délégué de quartier yëpp, gis nañ leen, suñ ci limee ñaar rek ñoom ñëpp ñëw na leen, mooy Géej Joon ak Babacar, te ñu tegal ñu ko ci loxo ñoom Assane ak ñoom ñëpp. Temps bi moo gàtt, waaye gis nañu délégué yëpp, gis directeur d'école yëpp, di nuyu sañu xarit yëpp. Su ma tuddee Pape Fary Seye rek tudd naa directeur yëpp, gis nañ leen ñoom ñëpp teew nañu. Di nuyu nag mon frère ñi nga xam ne moom dafa yàgg di liggéey, di xeex, di xeexal Mamadou Dia, El Hadj Ndiaye Joojo, moom tamit ñëw na, gis nañ ko, ñu ngi koy sant bu baax. Di nuyu tamit mon frère, sama doomu ndey, sama xarit, su ma ko tuddee nuyu naa waa marché bépp, muy Godou, mooy Modou Gueye Diop, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam moom ak ñu mu àndal yëpp. Su ma ko tuddee tudd naa waa marché yëpp, kon waa marché gis nañ leen. Di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Serigne Sall, mu ànd ko ak ñoom Pape Mbaye. Di nuyu tamit moom ñëw na, teew na, waaye di nuyu tamit président transporteur yëpp. Di nuyu nag jigéen ñëpp fi teew yëpp, gis nañ leen. Di nuyu jeunesse bépp, di nuyu jeune yëpp, di nuyu imam yi ñoom bu ma nee Pape Ba Oustaz Mané, nuyu naa imam yëpp ak ñoom Jili ak Fallou. Di nuyu tailleur yi aussi, gis nañ leen ñoom ñëpp ñëw nañu, ak Matar Diop bu président Darou Salaam, ak artisan yi tamit nuyu nañ leen ñoom ñëpp. Gis nañu ba pare nag di nuyu comité d'organisation bi nga xam ne ñu ànd ko ak Cekura, ànd ko ak ñoom Sukka, ànd ko ak ñoom Taïbu ak DJ Ange, ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Su ma leen tuddee rek tudd naa ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw, di leen nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu tamit Pape Ndiaye promoteur, sama xarit, sama doomu ndey, dégg naa ko léegi ci jataay bi. Di nuyu aussi journaliste yëpp ak communicateur yi. Wax nag ni lii nga xam ni moom la ñu def tey dañ koy continuer, parce que man lu ma wax mooy àdduna boo nekkee fenn na nga góorgóorlu ba boo fa jógee nga bàyyi fa dara. Manège bii tey boo gisee tamit ma invité Abdoulaye Seck, mu ngi ni honorable député. Moom boo demee Touba zoo la fa am, am na fay gaynde, ay bukki, ay lépp am na ko Touba, ba nit ñee ngi jóge partout di ko fa fekk di ko seetaan. Te ñun am nañu zoo. Ma ne ko bu ñu paree man ak kii, man ak Mamoun dañuy waxtaan ban waxtaan am benn convention pour que ñu mën a animaux yooyu ñu seet nan lañ koy exploiter, soit mu jàppale ñu fii, soit manège bi dootul nekk manège rek. Idée bi ma am, dama jàpp ni Njaareem dañ ko war a jaay, te wax naa Pape Fary, moom nee na moom mooy porté na ko, mooy première école bu koy def. Ndax dama ne Abdoulaye, bu fekkee indi nañu fii ay nit Dakar, Somone, Mbour, Kaolack, bu ñëwee ci manège bi mën na bañ a doy. Su leen jëlee fii mën leen yóbbu Touba, ñu dem visiter gaynde ye, dem visiter ñey ye ak yooyu yëpp. Comme mën nañoo ñëw fii tamit nga jàppale ci. Loolu bu amee mën nañ ko xalaat nga xam package lay doon. Mais manège bi aussi liñ ci xalaat préfet du manège rek, dañoo jàpp ni war na noo mën a jël fii képp ku fi jóge Mbuur, ndax xale yi di tax surtout ma def manège bi dama ci sant petite enfance, ndax chaque année dama leen daan dimbali ay madame Sène ñuy dem ay Kaolack partout. Ma ne oto yi ngeen di jël xale yi wóorul, waaye dama metti woon. Man leen yàlla bis dina ñëw dañuy am manège, dootu ñu fekk kenn, ñi ñoom ñoo ñuy fekk si. Kon école yooyu doon dem, loolu idée boobu la am, moo tax lii tey am. Kon bu idée boobu amee coordonnateur, war naa ci sant waa petite enfance, Ndax maa ngi ñoom ñoo bokkoon xalaat bi doon dem Kaolack un peu partout. Léegi nag ñañ daan fekki, bu ñu fekkee danoo war a jaayaale dëkk bi. Ci gone yi lañ koy commencé, ndax bu ñu ñëwee war na noo leen yóbbu kër gu mag, ndax photo yooyee sëñ bi taxawoon doon de pose première pierre bi mu ngi fii Diourbel, ñu yóbbu leen fi ne la mu ngi nii. Bu ñu jógee Dakar ñëw, ñu yóbbu leen kër Cheikh Màkka Lew Lew. Suñ jógee Dakar ñëw visite fii ba pare, ñu yóbbu leen préfecture ngay ga sëñ bi doon wéeru ma ngay jébbiwaat. En fait manège bi dootul nekk manège rek, mais dañu profité waale jaayaale dëkk bi, ndax Diourbel li fi nekk sëñ bi def ko fi dafa nekk la nga xam ne sëgg for rek moo ñu des. Boo gisee au Mbuur dox, hôtel ya dox, géej ga la, te ñun sëñ Touba moo raw géej ci ñun. Kon manège bi bokk na ci ñi nga xam ne boole naa ko ci programme bi ak hôtel bi. Su doxee ba dox, waxuma waa Njaaréem waaye ñeneen ñoo ñuy fekk si, ñu boole ko paquet ñu visité waale dëkk bi, mu commencé ci xale yu ndaw ya nga xam ne bu ñu màggee màggawaale lool. Bu boobaa Diourbel mu nekk benn ville touristique, tourisme religieux bi ñu am ko dugal, ndax loolu mën naa dox. Loolu luñ ciy liggéey la, te ñun ak Pape Fary Seye ñëpp ñu ngi ciy waxtaan fii ba ay 2 ou 3 mois, loolu lépp nañ ci mën a avancé. Moom mooy liggéey manège bi. Di wax encore une fois bi Abdoulaye, ñu ngi lay sant la gërëm sa déplacement. Suñu paree nañ ci waxtaan léegi, ñuy seet ñuy avancé. Beneen bi xam ne aussi lii buñ ko fi liggéey yéen a ko moom. Nit day ñogal la moom, li am fii moo am feneen rek. Waaye nag Njaareem dañoo yomb di xeeb lu ñu moom. Léegi la rek, waaye bu njëkk ba sax bu nit amaan oto du ko nangoo def DK la koy def, ndax day mel ni dëkk Njaareem gàcce la ci ñun. Te déedéet, manège bii ñu am fu ngeen dem lu mel nii fa am. Kon yéen waa Petite Enfance coordonnateur, utiliser leen ko, jël leen ko, yéen a tax ñu def ko. Waaye nag Njaareem yoo tam bu ñu amee seen yëf ba ko fa naan nañ leen dem feneen ak bee dàq ak ba nit la mu am da koy téye ba gis leneen. Ñun wartuñoo ñee kenn, lu dëkk yi am war nañ koo am. Ñi am nañu manège, am nañu manège. Moo tax ma ni dans 15 jours, 15 jours su neexee Yàlla, stade municipal dinañ ko démarrer liggéey fii pour 900 millions. Parce que am na ci yeneen dëkk, dina am ci ñun de. Fan yi di ñëw, quartier bu ci nekk day fa tabax ay maison communautaire, nga xam ni day am këru attukaay ci biir maison de la justice, day am ay état civil secondaire, quartier bu ne na ko am léegi. Mais bu ñëwul dara ñëwul, nit ñi dañuy sawar fekk si. Su boobaawee nag tailleur yi di ñëw, jakarta yi di doxal, salon de coiffure yi di létt, jaaykat tissu di jaay, économie Njaareem dundaat, dëkk bi di neex. Kon loolu bokk na ci li ñu bëgg a liggéey. Loolu nag mën ñu ko def sans ñëpp ñu jàpp ci dugal seen loxo, parce que nag dëkk pour mu dox da ngay mel ni ñu mel ni Diaw Bâche, ñu mel ni ciment, ñu mel ni C1000K. C1000K ñëpp dañoo jël seen alal investi ci dëkk bi, ndax dañoo gëm ni dëkk bi mën na dox. Bu leen déglu ñu naan Njaareem loo fi def du dox. Njaareem mu ngi dox de, mu ngi dox bu baax te dina dox nag. Ne leen gëm ni dëkk bii bisa ngi ñëw ci kanam ni dina fi bëgg tëgg kër mu tëgg. Kon nag Diaw Bâche gëm nga ko ba presque ba ñu juboowee lu mel ni 90 millions war nga ko investiraat ci place bi. Yàlla na ko Yàlla yombal. Kon nag bu koy investir ci yéen la yaakaar pour mu jotaat xaalisam. Kon am nay restaurant yu moderne ma nga ne leen, am na shawarma pour jengeen yi, ñoom Ousmane Dieng shawarma yaa ngi fi, am na ay glace, am na salle de cinéma. Bu ñu paree ñun ñëpp nañu visiter bagage yi. Am na salle informatique. En même temps fii may wax ni ñu ngi ñuy filmer actuellement. Am na benn réseau ba nga xam ne lu fu waay def dugal fi sa doom, coow lu mu am dana ko am. Caméra de surveillance yaa ngi ne fépp fu mu ne nii yëpp dañ ko sécuriser.
Ndax doo jël ay doomu jàmbur ba pare leen bàyyi ci musiba. Kon loolu lépp dinañ am temps visiter ko ba ngeen gis ko. Kon lii yéen a ko moom. Fii ba le 31 décembre na dëkk bi xumb, na neex, lamp yi takk, pétard yi di dox, lu am Ndakaaru am fii. Loolu mooy dëgg. Bu kenn dem fenn, Diaw Bass dina ko assuré ak ñu mu ko bokkal, te dina leen bégal lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Kon nag li may wax mooy manège bi ak ba pare day tabax benn RPM bu bees au moins 100 millions, dinañ ci waxtaan ak conseil ñu tabax ko ci diggu mairie bi. Kon ñun am nañu programme 2 ans yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee Njaareem dina ci gis boppam. Kon nag di leen wax ni mën ñu koo réussir sans yéen. Di remercier nag mouvement Gëm sa bopp. Ñoom ba ñu àndee ba tey daa ñu ngi ànd ak ñun di ñu jàppal te Yàlla tax. Te loolee dara saxu ci lu ànd ak bëgg rek. Yàlla na leen Yàlla fayal. Ndax élection yi ba mu jeexee yàggul, mais ba ma leen ooyee ñëpp da ngeen bàyyi seen yitte ñëw. Kon waruma wàcc sama kàddu di leen wax ne na ngeen jàpp rek te Yàlla tax, na ngeen téye te Yàlla tax, ne leen àndandoo ànd ak waa Njaareem ñu defar dëkk bi. Ñun Njaareem desalatuñu dara. Ñun def nañu ñaari yoon maire, def ñaari yoon député. Bu Yàlla defee tamit ñu jëf keneen, dañoo war a sant, xam ne Njaareem ñoo leen amal bor, amul ñu bor. Foo mu leer, foo mu leer, parce que loolu mooy dëgg. Kon nag Yàlla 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 defal Njaareem taw feex. Yéen ñi bàyyi seen yitte ñëw nekk ci bâche, Yàlla Yàlla fay. Aw ma seen fay yéen ñi ñëpp, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Ndax bas ak gaa yëpp kontaan nañu, ñëpp a ngi ñëw taxaw toog bàyyi seen yitte, di ay mag di ay màgget, ñu ngi nii yëpp, kenn ku ci ne am na ay 70 ans, ñii ñëpp a ngi toog, kenn ku ne gis naa ko, dugg naa ci xolam, sant naa leen, gërëm naa leen. Xam ne tey bu ñu oote woon fii baas bi wéet, bu boobaawee du rafet, mais yéen a ngi jàpp seen yëpp. Moustapha Gueye, yooyu ñu ngi lay sant, yaa xam loo nga bëgg ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Xam nga xam ne daal jàpp nga ñu, jàpp nañ du noonu, jàpp nga ñu, jàpp nañ, loolu na leer nañ. Yàlla Yàlla defal tawfeex ñëpp. Kon nag bu ñu fi jógee nañ visité yëpp, na ngeen ñëw ngeen visite fii. Na ngeen xam ne tamit ni mbir mi na ngeen ko jël, utiliser leen ko, ngeen utiliser ko bu baax. Am na yu bari yu war a ñëwaat, matériel yi des na, war nañ delluwaat yooyu yëpp, te bu ñëwee yéen lañ koy defal. Kon nag coordonnateur, nga jàppale ci waa petite enfance, ñu utiliser ko, Diaw Bassam ngir leen jàppale, yomb leen liggéey bi. En tout cas maa ngi wàcc sama kàddu di wax ñu ngi koy ubbi léegi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko waa Njaaréem jëriñoo. Xale yi ni ñu béggee nii tey, di kaf, di ree, di kontaan, Yàlla nañ ko béggal ëllëg. Amuñu lu dul seeni doom, kon xale yi tey bu ñu leen defalee lii, seeni doom lañ ko defal. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag samay soxna Nafi Gueye ak Mama Gueye. Su ma mënee taxaw fii di wax ñoom la, kon maa leen di sant, maa leen di gërëm. Ñoom ñooy neex loxo.